بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jaam Yàlla yi, ñu ngi leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci jëmmam ak turam. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax nag ci teewaay bi nga xamante ne teewaay bu jafe la. Déglu nañ waxtaan yi fi jaar, dégg nañ seen wax. Ndem nag ñëw ngeen, waaye nag dem bugg na am, duñu continuer waxtaan bi lu dul ñaanal leen. Xëy na ñu ngi ci jamono boo xamante ne lépp loo def dana des. Boo teewooyee dañ ko déglu, boo teewul tam mënu ko déglu. Kon ñu bañ a guddal, ñaanal leen, ñu continuer waxtaan bi, ngeen xaar ko. Ñu leen di wax ne tam teg leen njub seen kanam, lépp li ngeen wax tam diis ko askan bi, dig ko askan bi, ngela na ngeen sàmmante ak loolu. Bu fekkee ne loolu Yàlla may na leen ci ndam, ndax nit ñi dañoo dem ba wóolatuñu kenn, kenn, kenn ko amat ndey wax jëmal ci politique. Kon na ñu bañ a guddal, ñu ngi leen di ñaanal bu baax comme ni ngeen ko sàkkoo si ñun. Waaye nag xaaleen waxtaan bi, donte nag xëy na itte yi bari nañ. Kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla bu baax, ndax damay faral di wax, du ñëpp mën a ñaan Yàlla, donte islaam nag ubbi nañ buntu boo xamante ne jullit bu ne may nañ la nga ñaan Yàlla. Waaye nag ñaan Yàlla lu jafe la, ñaan Yàlla lu jafe la. Waaye nag ubbeeku na si kanam jaam bu ne xamante ne jaamu Yàlla la. Kon kenn ku ne rek mënoon nga delloo sa bopp wet fi nga wet ne Yàlla maa ngi lay ñaan, ndax loolu may nañ ko jullit bu ne. Waaye nag yaakaar bi nga am ci jaam bi moo tax nga dis ko sa soxla, soxla boobu tam moom tam mu disaat ko Yàlla. Kon daal dégg nañ seen wax, du ñu continuer lu dul ñaanal leen, yal na Yàlla may leen ndam, yal na Yàlla tam dafa leen kaaraange, yal na Yàlla tam saxal leen ci njub, waaye yal na Yàlla tam defal ñu wér, wér boo xamante ne nag day ànd ak jaamu Yàlla. Waaye yal na Yàlla guddal suñu fan ba lépp lu ñu sumb rek mu àgg. Kon loolu maa ngi leen koy jottali ci ñaan yooyu. Waxtaan bi nag ngeen xaar ko, ndax jamono boobu lañ tollu. Donte lii daa mënul ñàkk, mais fi mbooloo bu tuuti nekkoon sax du tee ñu wax li ñuy wax, mu war a tas sa àdduna bi nag. Jamono boobu lañ tollu. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñaan boo xamante ne ñaanu yéene la, Comme yaakaar bi ngeen am ci béréb bi. Waaye wallahi bari na jaam boo xamante ne ba ngeen xamoon lu nekk ci moom, bari na laa wax jaam boo xamante ne buñ xamoon lu nekk ci moom, gis ko sa soxla rek te noppi. Kon loolu junju la, waaye daal ala kulli xaal saxaleen njub. Maa ngi ñëw nag ci waxtaan bi, balaa may ñëw ci waxtaan bi ma yeewi leen. Yeeb naa leen baat yooyu, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Dama bañ a continuer tënk leen fii, moo tax fekk Ibrahima Sagna samp na xel foofu, ndax xel dafa am solo ci nit, ndax itte yi bari nañ bari boo xamante ne yaa ngi tënk ko xamante ne sax am na feneen fu mu war a dem. Kon nag loolu yëpp ci xel la bokk. Kon ñu ngi leen di yeewi boo xamante ne dafa ànd ak ay ndenkaane ngela nag Yàlla may leen dëgg ak topp ci loolu. Nga xam ne ñu ngi ci jamono bu jafe-jafe jafe. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yàlla Yàlla may leen ndam, Yàlla Yàlla àggale seen mission li ngeen di yottu, Yàlla Yàlla yombale leen ko. Waaye ba leen ko Yàlla joxee, Yàlla na ngeen joxe ko lu tey bakkan. Yàlla na tam ñi leen ko jox tam, Yàlla na ngeen sàmmal leen seen baat yooyu ak seen yéene boobu, bu am si kontaante boo xamante ne dina raw seen njort. Ndax kat ñoo moom Sénégal, du dara lu dul rek defar réew mi. Kon nag alhamdulilah, jërëjëf, dégg naa seen wax bu baax, macha Allah. Sababu ndaje bi lan la? Mooy ñu daje ngir xam-xam, ndaje boo xamante ne dina am lu mu def si ñun, ndaje boo xamante ne dina am njeexantal bu mu def ci dundinu jaam bi. Ndax ndaje bi du ndaje sedoo alal, ndaje la ba xamante ne dañ koo delloo ci Yàlla, ndaje boo xamante ne tam dañ koo delloo ci Islam. Waaye nag bari na ndaje yu mel nii gën a fees, gën a yaatu, waaye fekk na nag ndaje yooyu jublu Yàlla. Ndaje lu mu tuuti tuuti rek te ndaje ba jublu Yàlla, ndaje boobu ndaje bu barke la. Yàlla nag ki teew teew. Jaam Yàlla yi, waxtaan bi tey daanaka dafay jëm rek ci xel, ba jaam bi gën a yokk xelam, mu gën a yaatu. Ndax damay faral di wax ne dafa am ñaari baat yoo xamante ne Alxuraan da koy baamtu lu bari, mooy yaa ulul albaab, yaa ulul albaab, yaa ulul albaab. Damay faral di laaj sax, ana ñu, ana ñu, ayna, ana borom xel yi, yaa ulul absaar, ana borom gis-gis yi. Ndax tey jamono àgg na boo xamante ne tey tolluwaay la boo xamante ne mën nga tuddee sa bopp julit, waaye sa jëf ak sa jikko sori na nga nekk julit. Waaye nag mën nga tuddee sa bopp baat bi. Jamono la boo xamante ne tam gën naa wone ay taar. Jamono la boo xamante ne tam gën naa yokku ci mboolem xeetu feeñuwaay yi. Te nag Ki may jamono li yépp, ku ko may lu mu am lépp, nit ma ko ko may. Waaye nit kooku nag far na nag gëlëmaat ci jamono jooju. Mu mel ni jamono sax far na moomaat ko. Waaye nag du ñëpp, waaye fokk rek nga jàngale ne nit, ndax dangay wax lu gën a bari jamono not na leen, woon ko loo xamante ne moom ma ko ko may. Lépp loo xamante ne jamono am na ko, nit ma ko ko may. Waaye loolu nag far na moom nit. Kon yal na Yàlla musal ñu ci feebar boobu. Jaam Yàlla yi, waxtaan naa démb si xadara bi, ma ne dangay dem ba jaaxle. Li fi nekk si mbaax, li fi nekk si xam-xam, yow nga jàpp ne kenn baaxatul, jàpp ne way baax yi wéy nañ. Moo tax képp ko xamante ne ca jikko jàpp ne kenn baaxatul, kooku moom na toog, du àgg fenn. Waaye nag lu ma si yéem mooy ñi fi jaar ba wey liggéeyal Islaam ci jamono boobu, ñi fi nag war a wane xam-xam ci seen jamono, ñu far bàyyi seen jamono nag du xuloo ci jamono bu weesu, dal di yëkkati kale, suufel kale. Te loolu yëpp yaa ngi koy def rek ngir sa bànneexu bakkan. Loolu tam gis bi nga gisul jamono bi moo la dugal loolu. Xam nga ne moos moo tax ma ne leen waxtaan bi tey dafay jëm ci xel, ngir jaam yi mën a xelu, ngir def lu ñu tuddee muraqabatu. Muraqabatu na mooy nga fexe fuglu, fuglu mbaax, donte nag gis mbaax lu jafe lay doon, donte nag dajeek xam-xam lu jafe lay doon. Ndax dafa mel ni lu ma waxoon démb, bu fekkee ne jullit ñi dajewuñ, daje boo xamante ne ndaje xam-xam la, Islam dana dem ba jamono weddi ko. Ndax jamono mu ngi feeñal lu bare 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 bari, di jël ñu bare bari. Bari na koo xamante ne jullit la, fekkee jamono jël na ko, donte dafa ne jullit la, waaye jamono nag jël na ko. Waaye Islam lu ñu may, Islam lu ñu jàngal, dëgg-dëgg waroon nañoo fexe ñun ñi nga xamante ne tey ñoo bokk ci Islam, waroon nañoo fexe góorgóorlu ba feeñal Islam jàngale. Islam nag lan la jàngale? Islam dafa jàngale zahir, jàngale baatin. Loolu mooy lan? Ndax tënk na la boo wol na nag fee waroo fa jëm, fee waroo fa dugg, lii waroo ko xool. Tënk na sa loxo, tënk sa tànk, tënk sa nopp ak sa bët. Leneen lu ne mu ne nii nga ko war a defee. Kon mu daf laa teel a waajal ngir sa nekkin ci kaw suuf mën a tey. Moo tax mu tudde ko salaam. Lan mooy baatin bi nag pour nga war faa dem? Islam mu ne la bés penc mu ngi ñëw. Bés penc mu ngi ñëw moom dafa am ba pare wala lu nar a amal la? Ñu ne la tam gannaaw bés penc nag am na ñaari kër looy xaar.
Ñaari kër yooyu nag mooy ajana ak safara. Te bu la koy wax, loolu dafa nekk baatin ci yow, ndax nag dafa jomb ci yow nga bañ koo xam. Ñu ne la déedéet, jamono bu la koy wax sa dundu itte boobu nga waroon def xam ko balaa dee ñëw, ndax loolu mooy puus bu mu la puus ngir nga dem ci baatin. Moo tax yonent bi wane na loolu, moom mu ngi dund comme yow, comme yow ni ngay dundee, ndax dee dana ko jot, waaye bu muy dund woon na jamono nee leen dem naa safara. Loolu boo ko déggee mooy yow mi nga xamante ne tey yaa ngi bokk sama xeet, fu ma dem rek war nga fa mën a dem. Joxe fa ay misaal. Loolu tam dafay puus jaam bi nag mu ne waaw, kon safara fan la nekk? Yonent bi ñee dem na asamaan juróom-ñaar, xoolal mun la yóbbu si kaw ngir nga am itte jéem a xam luy asamaan juróom-ñaar. Waaye jullit ña dañoo faral nag croise les bras, toog di xaar. Yonent bi jàngal na leen foofu itte ak pas-pas ngir nga jéem a xam balaa dee ñëw. Moo tax fan yi damay waxtaan di laaj, ma ne waaw, ñun jullit ñi, ñun jullit ñi, xoolal bi ñuy jàngale ajana ak taaram ba ak dëkkuwaayam bu kawe ba ak dëkkuwaayam bu rafet ba, dara manqué wul. Boobu àdduna bi développé wul, boobu développement bi nekk si àdduna bi boobu amagul. Kon développement boobu ñan ñoo ko développé? Tabax yooyu, béréb yooyu, Yàlla moom moo jóg ci boppam futteeku comme nit ñi muy futteeku di liggéey. Yàlla moo ko liggéey, wala Yàlla daal moo ko tabax, wala te ko sant malaaka yu tabax ko? Loolu yëpp bàyyi ma yi moomuñ ko, suuf si moomu ko, jën yi moomuñ ko. Ki ko moom mooy nit ke ko moom, waaye nag ki ko jagal tam mooy nit ki moo ko jagale. Lii may wax nag ngir sa xel mi gën a ñaw, nga xam ne lii jullit moo ko moom. Moom bi ko moom nag mooy xam bu ko nar a xam. Waaye yow lii yëpp dañ la koy wax mu sa teraanga, nga toog di xaar. Moo tax gars yi tey si xel lay waxtaan ak si xalaat loo xamante ni suñu alal la, islam moo ñu ko may. Waaye dafa mel ni ñun ñëpp dañuy toog di xaar de agsi. Ku dee nag balaa ay at, bu fekkee ne góorgóorlu woo sax ñu fàtte la, ndax kenn ku ne tey biñ la laajoon tey sa juróom-ñaari maam, bu fekkee ne ñoom sax tënkuñu si yoon di nga xamante ni tey mën na la ci xam ba ñu lay toxal sa ay mbind nga des, mën am sa maam yooyu fàtte nañ ko. Waaye moom mu ngi tëdd di xaar nag. Lan lay xaar? Mooy taxawaayu bés penc. Lu muy xaar mooy dëkki. Loolu nag ñu ko islam jàngale dafa nekk yoon bi ñu tuddee yoonu zahir, mu am beneen yoon bi ñu tuddee nag yoonu baatin. Moom tam dafay ñëwaat si loolu di si wax, ndax lépp loo xamante ne xam-xamu zahir jàngale na ko, xam-xamu baatin day ñëw jàngalewaat loolu. Moo tax xoolal ba bésu tey bii, ba bésu tey bii jullit ñi xamuñu bés penc kan lay am. Lépp jël nañ ko delloo ko si Yàlla, te Yàlla jël na lépp jox ñu. Jël nañ lépp jox ko Yàlla, te Yàlla moom jël na lépp jox ñu. Te Yàlla nag tenkul beneen jaam ngir nga dem uti xam-xam, te loolu dafa bokk ci xam-xam yi na kawe, ndax mooy xam-xam bi mujj. Moo tax ku ne xam na ne dee mooy mujj. Kon boo xoolee dund bi nga dund, As tuuti la rek, daa mel ni dee moo gën a bari ci yow. Xoolal sa melokaan bi bu mu amee yàggul, njëkk muy am nag ci lu nekkoon, ci lan la nekkoon. Bu fi jógee tam ci ay at yu néew, fan lay demaat? Lii kenn ku ne war nga ittewoo xam-xam bi. Moo tax dañoo war a fexe nag di sensé xeetu waxtaan yi, ndax jamono moo fa àgg. Moo tax ma ne bu fekkee ne góorgóorlu ñu bu yeewu ci yonent salaa salaam lu ñu jàngal, yonent bi lu ñu jàngal bi ci góorgóorluwul, wallahi maa ngi leen di xamal ne jamono dañoo di islam. Loolu mooy lan gaa yi? Loolu mooy lan? Xoolal xam-xam bi tuddee fiq taxaw na, xam-xam bi tuddee fiq taxaw na, xam-xam bi tuddee xadis taxaw na, xam-xam bi tuddee alxuraan taxaw na. Amatul kenn kuy ñëw indi benn aaya wala ñëw na ab yonent laa, indi naa téere. Ku ko def yaa gën a réer ñëpp. Xam-xam boobu taxaw na. Bu ma ne taxaw na nag, taxaw na si mbind bi ñu ko bindee, waaye nag taxawul si baatin, ngir aji dëgg mën a dëgg lu ma ba wax. Kon nag tey jamono bi nekk nii, ana ban xam-xam moo continué boobu jullit ñi mën ci jàpp? Te bu fekkee ne jullit ñi dañoo juboo woon, fekkee dañoo àndoon ànd boo xamante ne amul benn parparlu, leneen lu ne dafay am yoon, leneen lu ne dafa am ñu koy seetlu, xamante ne ñoo koy setantal, xamante dafay organiser wu ba lépp loo xamul dafa ñeme dugg. Te pourtant wàllu àdduna bii dafa organiser wu ba lépp loo xamante ne rek xamoo ko doo si dugg. Mooy lan laa bëgg a wax? Mooy xam-xam bi xamante ne tey lotal na àdduna tey, mooy xam-xamu zahir bi feeñ. Lépp loo maîtrise wul doo si dugg. Xam nga ne moos doo jël dem si hôpital yi di faj te amoo xam-xam boobu. Doo dem si tribunal yi di ate te amoo xam-xam boobu. Doo dem si école yi di jàngale te amoo xam-xam boobu. Leneen lu ne rek dañ ko organiser ba kenn ku ne li nga xam branchement boobu ngay topp. Te làqul yàqul dara ak làkk bi ngay làkk. Xam-xam ba mën na tënku si làkku français, mën na tënku si làkku anglais, mën na tënku si yeneen làkk tam, waaye kenn ku ne dafa am branchement bu topp. Xoolal nag islam nag, yow daal li ngay xam mooy fiq rek ngay gën a yeewu, géeju nga si fiq ci ay ngir yu xamante ni tey noonu lañ ko xamee si jamono, mbooleem xeetu ngir yi nga géeju si ngele boo si yemoon di ko jàngale day rafet, waaye da ngay bàyyi lool nag mel ni yow lépp nga maîtriser. Kale nag lu ñu ko jagle mooy baat bu neex ci alxuraan. Su jàng alxuraan daal ñëppay kontaan, mokkal na ko mokkal bu rafet. Waaye nag dafa mel ni lépp a jaxasoo nag ba kenn ku ne daal xamoo ban yoon nga topp, te du tee yow nga doon jullit, ndax li jullit bu moom yow yaa ko moom, ndax yéen a àndal, Mbooloo bi ute nii ñoom ñoo ànd. Moo tax gaa yi, jaamu Yàlla yi, nañu fexe ñu góorgóorlu ci islam lu ñu may. Islam desal ñu dara, islam wax nañu lépp, waaye ñun nañ laaj suñu bopp fan lañ ci tollu. Luñ islam may ñun fan lañ ci tollu. Tey xoolal jullit ñi bari biñ bari ci ay réew yu ute. Fi nga xamante tey mooy base bi, mooy base islam, mooy Makka. Xamante ne islam fa la déparé, mu nekk béréb bu yàgg, mu nekk dëkk bu yàgg. Jamono boobu États-Unis melul nu mel, jamono boobu France melul nu mel. Ba mu waxee loolu nag mooy ba tey jullit ñi waxuñ ne lii tubaab yi def, xamat ne dañ leen tuddee ay yéefar bopp, ñu melal ay melokaan yu ute ci jamono, waaye jullit ñoom lañ leen melal. Ba tey Arabie Saoudite ba tey oto sax mënuñ ko defar, oto bu ñu war rek dañoo dem jënd ko si tubaab yi indi. Loolu nag kañ lay jeex? Loo xamante ne islam si boppam, xam-xamu islam ma ko feeñal, ci xam-xamu islam lañ ko liggéeyee ba xamante ne yéefar sax dina aajowoo loolu ngir ut si ko, ndax amuñu xam-xam boobu moo tax. Waaye léegi nag oto yu bari yii ndax jullit ñee ko defar, avion yi di naaw ci béréb ci ay dëkk yu ute, bateau yi nga xamante ne li ngay dundee ñoo la koy indil ci ay dëkk yu ute, ndax jullit ñee ko defar. Ñoom lañ tuddee ay yéefar, te lépp luñ aajowoo ñoom ñoo ñu koy jox. Loolu kan lay jeex? Te dafa mel ni jullit ñi moom pareeguñu. Kon waxtaanu tey bi waxtaanu pas-pas la, ngir nga xam ne dëgg-dëgg war nga mën a développer xam-xam. Waaye léegi na ñun sabab bi lan la? Ne adduna bi dañ koo suur, na dafa am fu ñu jëm. Fi ñu jëm nag mooy bés penc day taxaw, yawmal qiyaam dal di taxaw nag, mooy bés bu mujj bi. Àddina dal di tukki, lépp daal di jeex. Jam Yàlla yi, loolu dañu war na puus ci xam-xam. Xoolal àdduna nu mu yaatoo, depuis Aadama ba léegi du dee sa ay nit, ñoom ñépp ñu war a taxaw ci benn pàkk nag. Loolu la ñu indee nag ayna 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 yaa ulul albab, ana borom xel yi, ngir ngeen mën a xelu si loolu. Loolu xam-xamu islam la. Waaye bu fekkee da ngay jàpp ne nag islam bu la waxee doo laaj sa bopp islam lu mu la wax, ndax loolu yéefar du ko laaj. Moo tax ñu bari dañuy jaawale laaju yéefar ak laaju jullit. Yéefar bu taxawee ana Yàlla, kooku dañ koy jàppee laaju yéefar. Waaye jullit bu laajee ana Yàlla, dañ koy laaje kii dafa bëgg xam-xam, ndax dafa bëgg doo boromam moo tax. Ndax laajul ngir inkaar, waaye dafa laaj ngir xam. Moo tax tey moom bëgguma dugg fenn, damaa bëgg waxtaan rek si wàllu xel, ndax islam lu ñu may ba tey ñu dañoo toog di xoole.
Te ku dee noppi, ku dee daal demal tëdd, kenn xamul nag kañ ngay jël foofu. Fexe na ne ba jàngal la foofu ne dangay am escale booy def nag fi ñu tuddee barzak. Te jullit ñi de bi leen laaj fu barzak nekk te xamuñ fu barzak nekk. Jullit ñi laa wax, bi leen laajoon fan la barzak nekk, xamuñ fu barzak nekk. Te loolu duñ ko laaj yéefar. Wala boog bu fekkee ne boog laajuñ ko jullit ñëpp, ñu laaj ko ñenn ñi si jullit ñi boog. Ñenn ñi si jullit ñi nag mooy ñu tudde ay borom xam-xam. Ndax yow dinaa tuddee sa bopp taalibe, mooy ki def muraqabatu sakku xam-xam. Kon yow moom yaay laajte, mais ki nga war a laaj nag mooy ki tudde boppam borom xam-xam. Waaw, léegi kon nañ dajale mboolem borom xam-xam yi sa àdduna bi bopp, ñoom ñu daje, ndax ñoom ñoo tuddee seen bopp ay borom xam-xam. Lii yëpp nag lu tax mu am jafe-jafe, dañoo jël lépp bàyyi ko Yàlla. Te ku ne xam na ne, ku ne xam na ne boo sampoon sa kër wala nga dagg benn pàkk ne damay xaar Yàlla tabax ko, damay xaar kër gi ma xëy toog rek Yàlla dana indi lekk. Kon loolu yëpp jamono jàngal na la ko ne da ngay dem nga kër kër yi, itte boobu ngay def ba mën a tabax kër, itte boobu ngay def ba mën a dundal sa bopp ba dee agsi. Kon ndekete waroon nga def itte ba li la islam wax nga jël ko xam balaa dee ñëw, ndax lii dañ ciy bokk. Moo tax yow dangaa bokk ci ñi gëm dee ne day am, dangaa bokk ci ñi gëm ne dekki day am, dangaa bokk ci ñi xamante ne dafa gëm, dangaa gëm ne siraat dana am, dangaa gëm bokk ci ñi xamante ne taxawaay bés day am, dangaa bokk ci ñi gëm safara am na, ajana am na. Loolu jullit ñee ko gëm. Lii yëpp nag ku ñu ko jagal mooy Seydina Muhammad. Mu nekk nag jàngalekat bu mag, nekk jàngalekat bu mën a jàngale. Ku def seetlu si yonent bi ci jamono boobu, nga xam ne ki jaam bu yeewu la. Moo tax ma ne xoolal yonent bi, fexe naa fexe ba jaawale wuñ ko ak Yàlla di ko jaamu, tudde boppam Abdullahi. Moo tax dama doon waxtaan ci jamono yi weesu, wala ba weer yi weesu, wala ba at yi weesu, ma ne donte yonent bi tur yi bari nañ lool, waaye nag ma ne ñeenti tur yi rek moo ma daje si yonent bi, mooy turu maanaam maanaa yi. Tur yi daal bari na, waaye ñeenti tur kese la am. Lan laa si bëgg a jublu nag mooy baat bu ma tudd Abdullahi bi moo tax ma ne turam bu njëkk bi mooy Muhammad, mu bàyyi ko nag si waajuram. Turu ñaareel bi nag mooy Sidina, mu bàyyi ko si mboolem ku gëm ak ku weddi, xam ne kii moom ab sang la. Boo ko gëmee ak boo ko gëmul, xam ne kii ab sang la. Moo tax nit ku baax noonu la mel ci kaw suuf. Nit ku baax ku mën a doon, ba yeboo mu noonoo la, waaye da xam ne kii ku baax la, ndax bu la noonoo da ngay sax di def lu baax jëmale si moom, buy ñaawal ngay rafetal. Moo tax ku baax loo ko bañ bañ da nga xam ne ku baax la. Moo tax kooku mooy jëmu Sidina, mu bàyyi ko si mbooloo. Beneen tur bi nag mooy Rasulillahi.
Ndaw Yàlla nag bàyyeekul si kenn, amul kenn kon xëy rek ne def naa la ndaw Yàlla. Kan moo tax mu ngi bàyyi ko fan? Mu ngi bàyyi ko si Yàlla. Tur boobu si Yàlla la bàyyi ko. Loolu lépp ay laaj nag bu taxaw sa kanam la. Beneen tur bi nag mooy yaa Abdullahi, mooy bàyyi ko si Seydina Muhammad. Kon tur bi mu ngi bàyyi ko si boppam, tur bi mu ngi bàyyi ko si Yàlla, tur bi nag mu ngi bàyyi ko si mboolem ku dem ak ku wéti, waaye bii nag mu ngi bàyyi ko si waajuram. Kon lii yëpp may wax ni mooy yonent bi fexe na ba tuddee boppam jaam, ñaman jaamu Yàlla la, Yàlla mooy sama borom. Wala nag dee dina am, waaye moom njëkk muy dee nag wax na la lépp. Waaye dafa mel ni nag danga jël lépp bàyyi ko moom ne man kon yaa fa mën a dem, mënuma faa dem. Ba tey ñu ngi def ixtilaaf ute ci yonent bi jëm bu mu jëm asamaan juróom-ñaar. Ne waaw, rañaan bu mu rañaan ute asamaan juróom-ñaar, jëmm ji lépp moo dem ak rooxu wala lan moo dem? Jaam Yàlla yi wala ñoo fexe, waaye nag dafa mel ni li ma laajoon moo bëgg a ñëwaat sama waxtaan bi foofu. Dafa ne, dama ne julit bu laajee xam-xam ba nga xam moo tax, waaye yeefar nag laajul ngir xam, dafa laaj ngir saboote, dafa laaj ngir inkaar. Lan laa bëgg a wax mooy war nañu fexe ñu laaj suñu bopp lan mooy ruux. Ruux mooy lan? Dem nañ sax boo jàngale ci loolu, mooy la malaakal mawtu bu ñëwee jël si sa ruux. Mu ne daal malaaka bu ñëwee yow mën a ko gis, waaye nag buy ñëw jël si ruux dañ koy gis. Loolu yëpp daal ñu ngi ko jàng, ñu jàngal ñu ko, ñu pare jàngal ko suñu doom, suñu doom jàngal ko seeni doom, seen doom jàngal seeni doom, wala dem ba kañ. Ndax lii nga xamante ñu koy wax, ku ñu ko indil mooy rasulillahi. Waaye nee moom fan la ko jëlee? Ku ko jox, ku ko yebal kan la? Mooy Yàlla si boppam doon yebal ay yonent, moom moo ko yebal. Waaye nag Alxuraan nag wax na ko ne amul benn yonent boo xamante ne def na la ne kaafatan linnaas, yow daal lañ yónni nga nekk rahma ba xamante ne fu ne la daj. Waaye tam dafa am nag baatin bu dox si diggante bi. Ba ma ko doon firi, damay jël Muhammad daf ko muy rahma bi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Waaye nag wa ma arsalnaka illa kaafatan linnaas. Kaafatan linnaas mooy rasulillahi. Moom jëmul fu dul si nit ñi rek, yóne wuñ ko si bàyyi ma yi. Moo tax xataa jinni boobu ngay tudd, jàpp ne yonent dafay ñëw ngir diggante nit ak jinni, ngir ñu mën a jaamu Yàlla. Waaye nag nit dafa jàngale si jinni, nee na jinni moom day suppeeku. Waaye jinni nag balaa bokk ci ñu muy balaa bokk ci jaamu Yàlla yi, dafay nekk nit. Waaye su nekkee bàyyi ma, booletuñ ko si jaamu Yàlla.
Loolu yëpp ay xam-xam yoo xamante ne ay bunt yu bare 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 la. Moo tax yonent bi dañ ko yónni ci nit ñi, waaye nag Muhammad nag rahma la ñeel alam bi yëpp. Bàyyi ma yi dugg nañ, asamaan dugg na, suuf dugg na, ngelaw dugg na, ndox dugg na. Kooku mooy jëmm Muhammad. Kon nañu fexe ñu góorgóorlu bu baax, nañ ittewoo islam, itte boo xamante ne doo ci am mukk yemuwaay, waaye lépp nag day lalu sa ay teggin, lépp tam day lalu sa ay teggin yoo xamante ne ndax yenn saa nga gis ku mel ni da nga xam, te nga jàpp ne da nga xam xamoo, waaye ci ñàkk a xam boobu da nga jàpp ne kenn xamul. Boobaa teggin day jeex. Moo tax ma ne lépp loo xam, xam-xam ba balaa jëriñ day lalu sa ay teggin. Kon jaam Yàlla yi, waxtaanu tey dafa dellu rek ci jamono fu mu tollu ak islam, fu mu tollu ak jamono. Jullit ñi tam lu leen islam jox fan lañ ci tollu. Ana borom xam-xam yi ñu tuddee boppam, ñu tuddee seen bopp ay borom xam-xam. Ndax li may wax nii dafa am ñenn ci jaam yi ñu xamante ñoo jël seen yaakaar daal di leen jox, jiñ leen ay borom xam-xam. Kon dafa mel ni li may wax dafa dellu si ñoom. Ñoom lañu waroon a laaj ngir ñoom lu ñu xam ñu wax ko ñu leen topp. Ndax damay faral di wax ne arab yéefar sax mën na ko def. Mboolem xeetu xam-xam yi nga xamante tey yow mi nekk jullit, islam feeñal na ko sa kanam, yéefar mën na dem jàngi ko. Te mu ne ko jàng ba mokkal ko, du tee mu nekk yéefar. Waaye am na xam-xam boo xamante nag yéefar moom mënul dugg foofu, ndax balaa nga koy jot foog nga am foo jaar ñu door ko jot. Fi nga jaar nag mooy si Sidna Muhammad, ndax moo nekk si buntu bi. Moo tax mën nga weddi yonent bi te dem jàngi islam. Dama nekkoon na dëkk bi ñuy wax Mbaq Murana ci Mauritanie, am benn Américain bu fa ñëwoon ne dafa jàng ci seen xam-xamu njàng boobu ñu tuddee anglais bu mu am si niveau ba dem si ay écoles yi gën a kawe ba yor ay diplôme. Ne nag léegi nag arabe la bëgg a xam, nee na xadis la bëgg a jàng, nee na fiq la bëgg a jàng, nee na naxwu la bëgg a jàng. Bu mu ñëwee foofu, naar yi def nañ wax pexe bu ne ngir mu tuub, mu ne moom du tuub te mu ngi jàng. Kon xam-xam boobu mën na ubbeeku si kanam ku ne, de du tax nga doon jullit. Waaye nag Xam-xam bi nga xamante nag islam moo ñu ko jox. Dëgg-dëgg waroon nañoo góorgóorlu ba ñàkk ko ñàkk boo xamante ne jullit ñi danañ ci mën a feeñal ay mbir yu bare bare bare. Islam, alxuraan teel na la wax suuf ba tuddal la sax juróom-ñaari suuf, teel na la wax tam ndox, teel na la wax tam ngelaw, leneen lu ne teel na la ko wax ngir nga seet si dem. Waaye nag toog nañu toog ba ñëweti yonent bi jiit ñu si loolu, te ba tey waajaguñ. Lu tax nag loolu mooy lan? Tey boo doon feeñal xam-xam, jullit comme yow mooy taxaw di la dingat. Boo doon ubbi yoonu xam-xam, jullit comme yow mooy taxaw di la dingat. Kon dafa mel ni tey nekkatul yéefar bi mooy dingat jullit bi, waaye léegi jullit bi léegi mooy dingat jullit bi. Moo tax tey dañoo def ay pàcc pàcc yu ute, ay mbooloo mbooloo yu ute. Moo tax ma ne waa ñun naka la ñuy def rek aaya bi nga xamante ne jullit ñi ñu bare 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 mokkal nañ ko, mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Nañu jàpp si buumu Yàlla te buñ tàqale ko, te buum bi mooy xam-xam, buum bi mooy rasulillahi. Te tey xoolal tey ay mbooloo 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 lañ def. Mel ni nag mbooloo mbooloo yooyu nag kenn ku ne am na kuñ teg seen kanam, ba kooku sax daf leen di gënal Yàlla, ba kooku sax daf leen di gënal yonent bi salaa salaam. Mu nekk loo xamante nag kenn xamul kan la ñuy daje. Moo tax islam day gën a ñëw doole rek, ndax tàqale ko biñ tàqale ko moo ko tax, tàqale ko biñ tàqale ko moo tax islam day gën a néew doole. Jaam yi biñ demee ba jullit amatul sutura si moroomu jullitam, yàkkamti nga gis ayibam ba feeñal ko si biti. Xam nga kon ñu ngi si jamono ba xamante kon dañoo taqalikoo taqalikoo ba metti, te kenn xamul kan la ñuy juboo. Sabab bi nag mooy.